Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellusiwaat ci li nga xam ne doon nañ ci ànd. Mel ni xëy na démb ci guddi bi indi wuñu ñu bëgg a xam seen tabian, ndax dañoo mujjoon rek defoon ñi soxla woon a xam yenn ci ay wàllu ñaan yoo xam ne xëy na dina leen dolli ci wàllu wërsëg wala ci wàllu ubbiku, ndax lool moom baax na lool. Loolu moom baax na lool, surtout sax bàyyi xel li ñuy wax ne ñenn ci mag ñi daan nañ wax ne foo dégg diw diw daanaka am na lu muy diwoo. Kon loolu mot naa di bàyyi xel, di jëfandikoo ay mbir yoo xam ne day dellu ci alquranul karim incha allahu taala, ndax loolu moom lu baax la. Waaye it di moytu lépp loo xam ne dafa nekk lu warook alquranul karim, te mooy xëy na ay xeetu mbiru njabar ak yeneen détails yu demee noonu, te bàyyi xel bu baax a baax a baax incha allahu taala, ndem soom na Yàlla. Loolu mooy am solo, ndax xeetu xëy na bu dee njabar wala ndax yeneen xeetu yu demee noonu lu mot a moytu la, ndax mel na ni bokkaale lay doon. Te boo xoolee Luqmaanul Hakim ba muy yedd doomam ja, fekk moom ma ngi ko doon waar, daf ka waxoon rek ne yow sama doom ji daal, laa tusrik billahi, ndax inna shirka la zulmun azim. Bul daal yow bokkaale mukk Yàlla, ndax bokkaale Yàlla moom xamal ne bàkkaar bu mag la. Kon daal nit ki jàpp naa ne bu amee yitte dellu ci yu baaxeek alxuraan ak ya ci aju moom mooy gën muy dellu ci leneen loo xam ne daal alxuraanul karim daf koy ŋàññ. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la incha allahu taala, ndem som na Yàlla. Te ab jullit moom nag li ko wutalee ku dul jullit, maam ku gëm daal laa bëgg a wax, li ko wutalee ku gëmul moom mooy lépp lu téere bi jàngale da cay taxaw nam ca war a taxawe, waaye lépp lu téere bi tere it mu jéem ko moytu kémtalaay kattanam ngir yaakaar ca njéggalu boroomam incha allah. Kon daal bu ko defee xëy na ci Xaadim Jóob bu ñu ci tàmbalee, ñu wax ne moom Xaadim de tabia bi mu amee daal mu xam ne dafa nekk moom Xaadim tabia bi mu amee dafa nekk incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, dafa nekk maa yu ndox, étoile bi nag nekk xamar, mu nekk juróom benneelu position ci seen tabia nekk maa yu. Bu ko defee nag moom Xaadim mi su góorgóorloo daal na xam ne Yàlla mën na ko dénk xam-xam, su góorgóorloo incha allah mën na ko dénk it teranga, waaye day ànd ak coono dëgg sax. Bu ko defee baax na ci li nga xam ne war na ko di saraxe mooy lu mel ni soow wala xaal wala suukar wala diwlin bi jigéen ñi toggee yépp daal, bum ci fonk di ko saraxe daal, na xam ne baax na incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee étoile am boobu ñu wax ne mooy xamar nag day taxaw incha allah dimanche, ndem soob na Yàlla borom bi, bëccëg gi mu ngi génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Altine nag moom 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 14 heures, ndax altine moom moo aaye. Bu ko defee àllarba day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Àllarba loolu moo wax léegi talaata la, àllarba mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu ci incha allah 3 heures. Bu ko defee nag bu dee alxames moom incha allah day génn rek midi, benn yoon boobu lay génn mooy jeudi. Vendredi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures incha allah. Bu ko defee nag samedi mu ngi génn incha allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee buñ jugee ci moom dañuy ñëw ci Layla Njaay. Bu ko defee Layla tamit moom tabiam bi dafa nekk maa yu suñ ko waxee moo di ndox, étoile am nekk xamar, waaye nag moom troisième position la nekke. Loolu mooy li nga xamante ne ni moom moo wër, troisième position la nekke, mu bàyyi ko xel incha allah, incha allahu taala ndem soob na Yàlla. Bu ko defee li nga xam ne baax na ci moom mu di ko saraxe, na xam ne daal moo di lu mel ni xorom baax na ci moom, moom Layla Njaay, lu mel ni guro baax na ci moom, lu mel ni Lépp luy xeetu fruit, ay pomme ak banana ak yooyu yëpp daal baax na mu di ko saraxe incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi. Bu ko defee mu xam ne daal baax na ci alquranul karim, bu fekkente ne maanaam mën na ko wala mu jekk tuuti alquranul karim, suratu Safi, te mooy mel na ni 61e surat, mooy sabbaha lillahi ma fi samawati ma fi l ardi wa huwa al azizul hakim, ya ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun. Loolu saar woowu daal su fekkee mën na ko bind juróom-ñaari yoon, baax na ci moom loolu, mu di ko jëfandikoo incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, ci limu 14 jours. Bu ko defee nag étoile am boobu di xamar, mu xam ne daal day génn incha allah, ndem soob na Yàlla, dimanche 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Altine 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 14 heures. Talaata day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Àllarba mu ngi génn incha allah 3 heures, wala boog ma jiital 8 heures lay génn àllarba 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Alxames nag moom midi benn yoon boobu lay génn. Vendredi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Loolu moo tax bàyyi xel la. Bu ko defee nag samedi mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn dong bu soobee Yàlla. Kon daal moo ngoog mbiram. Bu ko defee boo ci jugee nag ci Layla, jugee ci Xaadim, mel na ni kon danga ciy teg rek Astu Kan moo ci topp. Astu Kan, bu ko defee moom Astu Kan mi kat mu amee kat tabia bu ñuy wax trois bi. Trois bi nag soo ko waxee mooy nekk suuf. Bu ko defee nag moom sarax yi daal wala étoile bi zoxratu la bokkoon ba noppi di aye bisu àjjuma. Bu ko defee nag sarax yi moom moo di dugub ak mboq, ñaar yooyu daal mooy yi nga xam ne moo gën ci saraxam. Teg ca nag ñebbe, teg ca tamit aussi li ñuy tuddee gajaanga. Ñebbe gi nag moo xam bu xonq la, moo xam bu weex la, bu mu ci mën a doon baax na. Bu ko defee bu delloo ci alquranul karim dina fa fekk suratu Takwir, mooy surat numéro 81. Dafay fekk mooy tombeek ida samsu kuwirat wa ida nujumun kadarat wa idal jibaalu suyirat wa idal athaaru uttilat wa idal wuhuusu xushirat, ba saar wa jeex, mu bind ko 14 fois. Waaye nag daal na moytu su fekkee daa gaaw a mer daal moom ëpp naa jëfandikoo te fekk mu ngi nekk fameem ak yu demee noonu. Bu ko defee mu daal di koy bind noonu ba mot, mu di ko jëfandikoo ci limu juróom-ñaari fan. Loolu daal moom baax na lool incha allah. Bu ko defee moom étoile am boobu ñu wax ne mooy Zuhra, dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Altine day génn midi, benn yoon boobu lay génn, mooy 12 heures. Bu ko defee talaata day génn incha allah 9 heures, bu demee kat mu ngi dellu si incha allahu taala ak 16 heures, mooy 4 heures. Bu ko defee nag àllarba mu ngi génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba benn yoon boobu lay génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag alxames kat day génn 10 heures, donc bu dee mu ngi dellu si 17 heures. Samedi 7 heures lay génn, comme moo aaye samedi, bu demee day dellu si 14 heures. Déet, aljuma laa bëgg wax de, aljuma 7 heures lay génn, aljuma 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Aljuma 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi nag moom muy génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures incha allahu taala, ndem sob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag xam naa dañ ciy teg rek kenn teyam foofu bu soobee Yàlla ba guddi incha allah. Bu ko defee nag kon kiñ ciy teg rek moo nekk Adja Fall, moom lañ ciy teg. Moom Adja Fall mi kat moom tabia bi mu am dafa nekk hawa iyu, étoile am nekk zuhratu, waaye moom hawa iyu la. Bu ko defee nag mu nekk première position ci seen tabia, nekk ngelaw. Moom nag dina ràññeeku lool fës, waaye mbiram ci déplacé wu lay gën a nekk, maanaam daal amam ci déplacé wu lay gën a nekk, di dem ak yu mel noonu mooy gën ci moom. Moom nag jàpp ko mystiquement jafe na, waaye nag cat yomb na ko lool, loolu mooy dëgg, ak ay xeetu yaakaar yu tas. Waaye ala kulli xaalin daal nay saraxe tàndarma ak di jënd ay picc di bàyyi ñuy naaw, wala mu jënd kaamil saraxe ko, loolu moom baax na lool incha allah.
Bu ko defee étoile am boobu dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine mu génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, 4 heures. Àllarba mu génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag alxames moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures incha Allah. Kon ñu yem fii rek ba ci kanam incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi.